Mbokk jullit yi, assalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci subak alxamis ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu suñu imaan ba mu bañ a rëcc, ba bu ñu demee mu mën a kontaan si ñun. Macha Allah, Yàlla nangul ñu suñu fan yu am solo yii nga xamante ni Borom bi wax na ko ci Alquran: wal fajri wala yaalin ashrin. Guddi yi nga xamante ni 10 guddi xéewal yi la, macha Allah, di 10 guddi yi jëkk ak di 10 fan yi jëkk ci weer wii di Zulhijja, mooy weeru Tabaski. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu bokk ci ñi ci jaamu Yàlla suñu kéemtalaayu kàttan ci nu ñu mënee nag. Macha Allah, Yàlla gërëmal ñu suñu jéego. Yóbbal tey bi, macha Allah, dafa ñëw di wax ci lu am solo. Dafa wax ni: azamanu laa yugayiru ahadan, azamanu yakshifu kul insanin ala xaqiqatihi. Wax na dëgg, nee na jamono changé wul kenn, déedéet. Nee da nga gis nit koo xamante ni daa nekkoon ci koñ, ñu naan moom de ku modeste la, ku simple la, ku bari jàmm la, ku bari yërmande la, fekk ni dafa yorul dara rek. Comme yorul nag, muy melokaanu melokaan boobu ba nit ñi defee ni noonu la mel. Bu dem ba jëmmi jamono, Yàlla bette ko ay xéewal, ma ne ko gan, mu ami teraanga. Bu amee teraanga, li muy njëkk a def mooy day soppeeku. Su soppeekoo nag, mooy ñi nga xamante ni boo déggee ñu naan du jikko, jamono la. Waaw, loolu la ñuy naxi nit ñi xamul. Léegi yow mi xamul da nga naan ba daal nit a gaaw a soppeeku, kii daal lii mu am moo ko tax a mbew, moo ko tax a mel nii. Déedéet, noonu la meloon. Benn mag daan na wax naan nañu xàmmee ku yaru ak ku yeeru, ku yaru ak ku yeeru nañ leen xàmmee. Nit day mel ni ku yaru, fekk ni yaruwul de, dafa am lu muy yeeru rek, bëgg caa jot, bëgg neemel melagu ne moo tax muy yaru yaru loog, di wane modestie, di wane yaatoog, di wane mbaax, di wane disponibilité. Melul noonu. Saa yu mel amee nag la mu bëgg, Yàlla jox koy teraanga, day soppeeku. Folie de grandeur day commencé ci moom, day commencé dootul amati yërmande, day commencé ñàkk kersa, commencé bàyyi niti démbam ya. Ku xamul daan gis nga de, wallaay kii de am gi mu am moo ko tax a mel ni. Déedéet, noonu la meloon, dafa jekkul woon, moo tax xamuñu ko woon. Ba mu jekkee, wane na boppam. Moo tax mu ne jamono moom yakshifu kulla insaanin ala xaqiqati yi. Li mu fi nekkee mooy wane nit ku nekk rek, mu wane dëggi dëggi ni nga mel. Maanaam day wuññi li nit ki, li nekk ci nit ki tam ko doon nëbb ba nit ñi xamuñu ko. Jamono da koy wuññi, wane la ba ñëpp xam ni nii nga mel. Loolu nag baaxul, ndax mag mu baax daan na wax ci réew mi naan gor du soppeeku, gor du jàpp bàyyi. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Koo gis muy soppeeku rek, buñ ko tuddee gorit, gorewul, te loolu dara jaru ko ci àdduna. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne lu jamono soppeeku soppeeku ci ñun ci ay teraanga, du ñu tee doon ñañu doonoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.